Ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar bu baax a baax. J'espère que ñëpp a ngi ci jàmm. Te ñaanal suñu borom defal ñu tawfeex, mucc ak mucculee, tey ñaanal waaye daw bi Yàlla xareen ci aljana yi gën a kawe yi. Yow mi ànd ak nag su Yàlla la suñu borom teggi. Di jaajëfal ñëpp nag, ah, comme ni ñu koy waxee chaque jour, bu dee yaa ngi doog a ñëw suñu page, mën nga liker, partager, abonné, mooy suñu mbégte la nekk saa su ne. Tey nag Galaxy ñëw ak yow ci benn interview bu am solo, boo am maanaa, ndax nee naa la li nekk ci réew mi ñun moo ñu ñor. Yëngu-yëngu réew mi day bokk itim ci li nga xam ne suñu soxla la saa su ne. Tey kenn ci ndaw gi nga xam ne fii la nekk ci diwaanu Pikine. Pikine nag buñ ko waxee mu nekk ay bërëb yu bëree bëri yoo xam ne dafa làqu ci biir Pikine. Benn ci ñoom nekk fii ci biir Pikine Est. Mu nekk ndaw boo xam ne macha Allah, nee na moom askanam lay kaasal, askanam lay coowal, lépp lu muy wax rek askanam a ko tax a jóg. Mu amoon ci nag benn gàllankoor diggante moom ak yeneen i ndaw yoo xam ne ay ndaw lañ itim nekk ci benn maire, maire Pikine Est. Ñu gën koo xam ci maire ki leen fa jiite, mu nekk Issakha Diop, nekk maire Pikine Est. Tey nag Arona Niang la ñuy daal di ñëw jàkkaarlool, mu wax ñu lan mooy jafe-jafe bi boobu ba tey. Ñu ngi leen di dégg, coow li bëri na ba yoon am ci place, te yaakaar nañ ni am na yenn wax yoo xam ne xëy na police mënoon na ci ñàkk. Ñoom ci seen biir li tax ñu dem police ñoo ko xam, ñun duñ leen ko nettali, ñoom ñoo ñu koy wax. Dañ koy daal di tàll suñu micro rek, daal di koy ziar. Arona, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi leen di fay, ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, ku nekk si turam ak santam aussi.
J'espère que ni yaa ngi ci jàmm ba tey. Arona, daa mel ni foofu neex na wala neexul?
Waaw, baax na, sant Yàlla.
Foofu baax na.
Waaw, baax na, sant bu baax.
Arona, est-ce que mënoon nañu xam lan moo indi sa gàllankoor yow ak jeunes yi nga xam ne ñu ngi nekk biir Pikine Est?
Ok, bon, man la Arona Niang, jiite benn mouvement bu tudd Jeunesse Éveillée. Ñu am comme cible sensibilisation, formation ak. Mais lu weesu loolu, man j'ai toujours été une personne bu nga xamante ni fépp fu ma gis dëgg wala fépp fu nga xamante ni war naa mën a yokk xalaat yi wala ma indi éveil wala ma indi lu nga xamante ni day indi sens de responsabilité ak critique, man ci loolu laa mës a dox. Ku ma xam aussi si loolu la mës a xamee. Donc loolu moo waraloon comme su ma gisee ay manquement, ni ma amee fullaay sama bopp, su ma gisee lu doxul sama bopp ma jéem ko régler. Noonu aussi laa amee fullaay bu toll nii su ma gisee dara ci fi ma dëkk, muy Pikine Est, muy département Pikine, muy région de Dakar rek, muy le Sénégal, muy Afrique, muy race bu ñuul, man je me dis que kenn ëppale mu ci, dama ci am droit wax ko ñëpp.
Effectivement.
Ma defoon benn publication le 15 juin, vers 2 heures 3 heures du matin presque. Su leen ko temps bi may mën naa ko lire, yàggul, benn publication bu ndaw la. Yéen ñii seetaan bu ko fekkee ngeen mën a xamaale dégluwaale. Ma ni ku dee ak sa bàmmeel, lu waay def xam na, lu ma mënti wax seet naa ci Yàlla, ndax ëllëg ci biir dinaa dugg ci biir suuf. Lu waay neex waxal, mais na la wóor Sénégal rek moo ma ñor te mooy dëgg. Ma ni encore dans la commune de Pikine Est, un scandale se procure. La municipalité a choisi à elle seule ses vérificateurs et superviseurs. Point. Elle a inscrit, elle, la municipalité, des maisons et des personnes fictives qui n'existent pas, en collaboration avec quelques chefs de quartier, pour des sacs de riz qu'ils vont revendre. Trois points de suspension. À la ligne. Certains foyers sont zappés. D'autres ont reçu la moitié de ce qui est prévu. Trois points de suspension à la ligne. Des sacs de riz ont été vendus aux grossistes et boutiquiers. Demaat à la ligne. Ni un frère d'un chef de quartier a reçu 12 sacs de riz. Demaat à la ligne. Ni des sacs ont été volés dans leur propre hangar, école 3, ci biir. Ñu am ay preuve ak ay firnde yu leer. Actuellement, la liste des familles qui n'ont pas encore reçu l'aide dépasse largement les sacs qui restent. Parce que ñi amagul moo ëpp li des. Ma ni une arnaque orchestrée sur le dos des populations. Alerte rouge, y a problème.
Arnaque la ko mën a tuddee, arnaque la ko waxee, mais ñun nag liñ ci laaj benn rek la ci suñuy kàddu. Est-ce que Arona yow am nga firnde dëgg ni ak preuve yu leer que ne ñoom dañu loolu la ñu def, arnaque boobu la ñu def? Parce que dégg nañ nga ni dañu jaayaat li nga xam ne mooy ceeb bi ñu leen joxoon. Est-ce que yow am ngay preuve ci ne dañ ko jaay?
Li ma yor ci document wala li ma yor ci preuve moom na 32 pages ci ay papiers nii ñoo xamante ni ay firnde la yu leer naññ ni kër gii lu tolloog 2, 3, 4, 5 kits dugg na ci benn kër. Xaw ma ay bénéficiaires bourse sociale la, xaw ma ay NRU la.
Mais est-ce que itam ñoom bokkoon nañ ci li nga xam ne recensé woon nañ leen?
Est-ce que?
Recensé woon nañ leen pour jox leen ci ceeb boobu itam.
Waaw, moom laa wax, ma ni dafa am ñu nga xamante ni liste bourse sociale lañ bokk. Xaw ma NRU lañ bokk. Mais en tout cas am na ci ay kër yu am 12, am na ci ay kër yu 3, 4, 5 kits Kit mooy benn kit, mooy ñaari saaku ceeb, ñaari butéel diwlin, macaroni, saabu ak suukar. Loolu mooy benn kit.
Ñoom loolu lañu waroon joxe.
Loolu mooy kit.
Loolu lañu waroon joxe.
Waaw, kër par kër lañ wax.
Par kër.
Waxuñu par famille, par kër. Donc am na ci ay kër yoo xamante ni am na ci ñaar, ñett ba ñeent. Ñu am ci ay preuve yu leer yu palpable yoo xam tey bu seen caméra bi disponible ñu wàcc, ñu dugg ci ay nit, ñu interview la, mu ne ñun suñu kër am na lii. Noonu la amee ay preuve yu leer ni am na kër yu amul dara.
D'accord.
Noonu la amee aussi ay preuve yu leer yi xam moitié kit lañ leen jox, moitié. Moitié kit, jël ñaari kër, séddale benn kii bi, jox ci benn saako, jox ci benn saako, te loolu waruñu ko bind. Noonu la amee ay preuve aussi ñi nit wàccee nu mu tuddati, saret yàpp ay saaku ceeb ba mu fees guddi école 3, daw ak moom, te ci biir la génnee.
Mais ñoom bi ñuy séddale, xanaa amuloon ñi nga xam ne ay takku der la ñu ngi woon ci séddale bi?
Takku der yi peut-être ñoom début bi ñu ngi fa woon, je sais pas la suite, mais en tout cas ñoom ci biir.
Ci li ngeen fekkee daal, gisoo leen ay takku der.
Ci biir amoon na ay vérificateurs, ñoom ñoo waroon gérer lépp luy sécurité.
Léegi vérificateur yooyu, est-ce que mën nañ xam ñan la, wala ñoom tamit ci biir mairie bi lañ nekk di liggéey?
Man la vérificateur yëpp laa la wax, je répète et je réitère mes propos et mes mots, vérificateurs yëpp, ils sont amis au maire. Te dans les textes il est nullement écrit que ñoom dañoo war a bokk benn parti. Ay corps étranger lañu war a nekk, ñu nekk ci biti yu composé leen. Man je suis membre du conseil départemental de la jeunesse. Amul benn yoon fu ñu contacter le conseil de la jeunesse pour mu choisir mandater ay jeunes.
Waaw, parce que foofu laa bëggoon a ñëw, parce que mairie yi bëri dañuy gis ni dafay am yeneen parti yoo xam dañuy nekk ci biir mairie bi. Mais la moo tax ñooñu kenn woowu leen? Te yow déjà mun nga ko wax ci njëkk ci yow ne nga kenn woowu la. Est-ce que biñ la woowulee, yow signalé nga loolu?
Man la, je suis membre du conseil de la jeunesse de Pikine Est. Le président, on est amis. Le président woowuñu ko pour cette sélection de jeunes yi war a composer ce comité.
Kenn woowu leen.
Léegi ñun séddale ceeb bu nga xamante ni c'est bénévole, lan moo ci jar rayante xulo? Nañ bàyyi ba mu jeex. Man publication bi dama bàyyi ba ñoom ñu pare ba def ni alhamdulilah enfin.
Jeex na.
Ma bàyyi leen ba ñu pare.
Nga doog ko dugal.
Ma def sama rapport.
Léegi yow mun nañ xam bi nga ko dugalee pare, yan problème nga ci am?
Bi ma dugalee publication bi, wane ne manquement yi am ci distribution kits alimentaires yi yëpp au niveau de la commune de Pikine Est. Ay saaga d'abord ñoo jiitu. Ay saaga ndey, ay saaga yu bon sax, ay saaga yu ay booy, ay xale yu ndaw yoo xam ne dëkk ci koñ bi ñoo lay dagg ay saaga.
Ensuite. Ñoo la doon saaga.
Teguma ko fenn nag, garaaw, man du ma tontu saaga.
D'accord.
Ñu jógee ci saaga yi, ñu gis ni ki ñuy saaga lijjantiwu leen, tontuwu leen. Bon, les esprits faibles moom souvent noonu la, boo amul idée boo défendre da ngay dal di saaga.
Da ngay toog saaga.
Bind saaga saaga ba sonn, affaire yi jëmul kaw, ñu def benn genre délégation. Yoo yaay les vérificateurs nee nañ man dama leen accuser de vol. Xam ne liir naa ko fii.
Liir nga ko kay.
Amul kenn ku mën a taxaw wax ni dama ni si texte bi nii vérificateurs yi nii laa ko waxee devant la police.
Fii nga juñ baaraamu tuuma.
Ni ko liiral ko ci kanamu commissaire bi muy déglu. Man ko xam nga fii amul fenn fu ma waxee ni vérificateurs yi yéen a sàcc. Nit ñi dama leen accuser de vol. Man leen dem leen ngeen jàngiwaat. Le premier problème d'abord mooy ñoom vérificateurs yi, liste bi dafa ni, choix bi dafa ni il faut ñu am bac plus 3. Amul kenn si ñoom ku ci am bac plus 3. Déjà rek ñoom lañ waroon jàpp, ñoom lañ waroon yóbbu ci yoon. Kenn yóbbu ñu, yóbbuwuñu leen ñoom ci yoon, ñu naan dañ ma yóbbu man ci yoon.
Ci yow.
Loolu benn la. Ñi ñëw gis suñu kër ni non, nan wax ak man ma dindi nangam sangam, ma taxaw fi ma taxaw.
Ba tey publication bi mu ngi ci Facebook bi woon.
Ñu waaw, ñu ñëwaat ni ma non, buñ ko dindiwul. Déglu bu baax li may wax, naa dindi publication bi, jéggalu devant eux foofu, ba pare defaat publication ni maa ngi jéggalu, je réitère, je retire.
Ñoom biñ la waxee loolu, biñ la yóbbee ci yoon la wala avant ñu la yóbbu ci yoon?
Déedéet, loolu bi ñu ñëw suñu kër la, nee na naa def loolu, wala ma demal wala ñu yóbbu ma yoon.
Ci lañ la wax loolu. Léegi nag fu ñu mujjee yow, yóbbu nañ la yoon.
Est-ce que non, est-ce que dégg nga ba pare?
Dégg naa bu baax a baax li nga wax kay.
Dégg nga, nee na naa jéggalu, naa retiré, ba pare def publication ni maa ngi jéggalu.
Nga dindi publication bi. Te yow doo ko def. Dangay yor seen preuve.
Su ma waxee sax damay kii, ma ne leen dindiwuma virgule.
Dindi woo virgule. Léegi nag ginnaaw bi nga dindiwulee virgule, yow fan nga mujjee ak ñoom?
Ñu ñëw jékki-jékki, un gars parmi eux ni moom mooy le coordonnateur xam nga lan des vérificateurs de Pikine Est. Man daal maa jékki-jékki un dimanche soir, te Yàlla xam na ni dimanche boobu dama doon jëmbat ay garab ci tali bi, parce que maire bi mu fi nekkee ak léegi 6 ans yi fi nekk yëpp mosul planté benn garab, te garab yi nekk ci kaw tali bi yëpp dagg na leen. Wallaahi garab yëpp dagg na leen. Ñu planté ay garab, waaw, ñi may planté ay garab, ñu fekk ma fa ay 20h30.
Ñu planté ko.
Benn xale bu ndaw bu am 10 ans, 12 ans la chef de quartier bi yónni ni ko am, mu ñëw mu am sama papa moo la jox li. Ma xool muy convocation police, ma xool date bi muy le 3, ñu indil ma ko le 5 à 20h55, à 20h30 ma war a wuy le lendemain à 15h.
Ak 15 heures.
Ba pare ñu def si sama turu Facebook, alors sama turu Facebook nekkul sama nom man. Turu Facebook Maguette Guité laa def, ñu ni Maguette Guité leen convoqué.
D'accord.
Déjà xam nga foofu mënoon naa bañ a wuyu parce que du tur boobu, mais comme identifié noonu laa identifié sur Facebook, ma sol sama daal dem wuyu ci police.
Léegi nag bi nga demee ba wuy ji police, ñoom yan wax lañ jot a wax ak yow ci ay kàll? Parce que buñ la gisee ba tey tamit, yaakaar naa ñoom buñ déposé plainte ba tey kenn tëju la.
Premièrement, maa ngi nii sant Yàlla, école laa jógee, dama jàngale ji woon nii ñëw. Léegi policier bi ñu njëkk def, man ko mais man monsieur le commissaire, man j'ai pas compris, te kii bi amul motif, gisuma ci interpellation directe, kan moo ma plainte? Mun ma ko tudd, mën naa sax bañ wax turam, di ko may kii. Mu wax ma benn tur.
D'accord.
Mun ma kooku moo la plainte. Man ko wax mais ban motif, lan la ma plainte, lan? Mu ne ma propos diffamatoire. Des propos diffamatoires mooy ay sos ak ay dama leen jiiñ sàcc. Ma ne ah bon? Waaw. Man ko nag je parle qu'en présence de mon avocat. Commissaire bi nee na ma non, bu fekkee yaa ko bind, tu peux répondre par oui ou non, ce sont tes propos nangam sangam, wax yooyu xaw bërë bërë. Ma ne ko commissaire, je parle qu'en présence de mon avocat. Ñu reporté affaire, ñu reporté ko, ma woo sama avocat téléphone.
Ba tey jii nii fa nga ko wékk?
Dégg naa ñu naan amul sax lu mu fay avocat, alors que j'ai un pool d'avocats composé de quatre personnes, quatre avocats. Ñu woo ko, wax ak man, wax ma li ma war a wax, ma ñëw le lendemain toog, ñu interroger ma, ma répété waat, jaaraat ci publication bi li ma waxoon yëpp, waxaat.
Nga jaaraat
Muy deuxième jour, ñu convoqué ma troisième jour bi. Troisième jour jot, ma ñëw, ñu woo ma 9 heures, ñu toogloo ma fa ba 13 heures. Ma ne ko man damay jàngi, damaa war a dem, preuve yaa ngi nii, boo bëggee sama téléphone yaa ngi, woo ma, ma wan la li nga soxla.
li nga soxla.
Mun ma no waaw d'accord. Mu boole ma ak ñaari agent ak chauffeur, ñu dugal ma ci oto bi, ñu ma genre balade quoi, wax police, xam nga promenade communale xaw ma, ma ànd ak oto bi police di dugg, naan leen fii am na fii.
Fii amul, fii amul.
Loolu sax su ma neexoon bañ ko, mais comme bëgg lu leer te xeex la rek, ma def ak ñoom noonu.
Ci ñu tënk ko ci li mu gën a gaawee, ndaxte temps bi mayetuñu ko, mais bëgg nañ xam ba léegi yow fan nga mujjee ak ñoom nag.
Ba léegi fa ma nekkoon maa ngi fa.
Jógu ci.
Publication bi fa mu taxawoon ma nga fa. La ma waxoon maa ko wax, la ma defoon maa ko def.
Kon suñu déggee seen même bu la procureur woowoon tamit li nga wax doo ci génn.
Nan dem laaxee, man maa ko wax.
Assumer nga ses responsabilités au moins.
Toutes mes responsabilités, toutes nag mes responsabilités, tout.
Sa preuve yëpp a ngi taxaw. Tu es apolitique.
Amul lu ma ci ak lu mënti am. Je suis apolitique, mais apolitique wax jooju dama ciy jaaraat, apolitique amul. Parce que lii ma def nii c'est de la politique. Politique, art de bien gérer, nangam sangam la cité, affaire yooyu noonu. Donc képp kuy agir rek, tu fais de la politique. Dama koy wax chaque jour à mes élèves, nee naa leen fii ñaari verbe ñoo am ci àdduna: verbe agir ak verbe subir. Yeneen verbe yëpp ci biir la nekk. Soit tu agis pour ne pas subir, wala nga toog subir. Man nag j'agis.
D'accord, mu ngi noonu nag, ñoo ko déggandoo. Moom neen dafay agir. Mu nekk Arona Niang, nekk benn ndaw yor taxawal benn mouvement bu am solo fii ci Pikine Est. Doon gis nag nee na lu ko neexul ñaawteef la ko mën a tuddee, tuddee na ko diffamation ak ci népp nu mu ko xamee rek waxee na ko fa ci kër yi nga xam ne nee na amuñu, ci lépp loo xam ne nee nañ amuñu. Moom nag dañ koy jox mu joxe kàddu gu mujj, ndax duñ fi yem nag, duñ fi yem, dinañ topp nag suite bi, xool fu wàllet ci mujjee ki gëtëm. Arona, bu ñu la doon wax tey ji, lan mooy nekk message bu mujj bi nga xam ne da nga koy yónnee waa Pikine Est?
Mooy d'abord nit day gëm boppam. Nit sa existence yaa koy may sa bopp. Fulla ak fayda, kenn du ko jox kenn, kenn du ko jaay kenn. Société bi, mairie bi moomu ko, waa mairie bi moomuñu ko. Sénégal ñun ñoo ko bokk. Ku toog naan ñoom ñooy doxal, dinañ doxal sa kaw. Donc responsabilité bi ñun ñëpp la. Na kenn ku nekk jug def li mu war a def. Ku ne boo xëyee bale sa néeg, bale sa kër, bale sa buntu kër, ku ne def loolu, koñ bi rafet, quartier bi rafet, dëkk bi rafet. Noonu laa koy wootee ci mentalité yi, noonu laa koy wootee aussi ci xalaat yi.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jaajëf.
Kontaan la, mbégte saa su nekk li ñuy wax rek, bu fekkee yaa ngi doog a dugg suñu page, mën nga like, abonné te nga partagé nag. Waaye duñ fi yam, dinañ ñëwaat incha allah ci beneen nag ñi nga xam ne moom nee na ñooñu dañu jàpp ni Arona Niang da leen accusé. Dinañ ci indi ñoom it kenn ci seeni ndaw, ñoom it ñu joxe nag seeni participation, ndaxte du ñu yem ci benn cas. Nee naa leen askan wi ñu fi tax a toog, seen mbëgte mooy suñu kontaante saa su ne. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen joxal rendez-vous à très bientôt incha allah.